Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko. Di ko ñaanal mbooleem njabootu ak Cheikhul Xadim ak mbooleem kilifa diine yépp ak jullit yi. Di nuyu kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne noo ngi ci jataay bi. Tàmbalee sunu nuyoo ci Serigne Cheikh Awa Balla moom Cheikh Mamadou Fadal, di ko nuyu, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko te wéral ko, yàggal ay kilifaam ci kanamam, ba li mu yéene lépp ci toolub maamam bi mu defe ko ni mu ko bëggee. Di nuyu Cheikh Mamadou Lamine Bara moom Serigne Cheikh, moom Serigne Bara Khourédia, di suñu wëlëre, di suñu sëriñ, di suñu xarit. Moom it noo ngi koy ziyaara bu baax, di ko jox wàccuwaayam te di ko ñaanal bu baax. Sëriñ Maam Balla, noo ngi leen di nuyu bu baax. Mboolem kilifa yu baax yi fi nekk yépp di njabootu Cheikhul Khadim, noo ngi leen di ziyaara. Sëñ Maam Moor moom Sëriñ Cheikh, moo ngi lay nuyu bu baax, waaye di nuyu Sëriñ Maam Moor Mbàkke xam sa diine, moom it di sunu sëriñ, di suñu wëlëre, di suñu xarit. Barki démb rek mook sëñ Baara ak ñenn ci njabootu sëñ bi sama kër la ñu yendu, te loolu ak baaxam rek moo ko waral, ak it am yitte. Waaye moom 2003 laa ko waxoon li ma ko waxoon ca Lamp Fall, wax naa ko keroog bi ñu ñëwaatee ci kër ga, ma ne ko wax dëgg Yàlla, ba ma la gisee ñu ne Mbàkke nga bokk ñëw ci rajo bi ñu du fi liggéey, ma laa jàpp jox la cërub sëriñ bi, dama jàpp sëñ Maxtaar rek laa la jàppe. Loolu it waxtu wu ne ku bokk ci sëñ bi loolu la ñuy jëflante yow. Waaye moom nag da koo sàmm, dëgëral ko, ndax mën nga koo jàpp ci nit sax te du ko doxee, waaye moom da ko doxee bu baax, mooy yor jikkoy sang ak jikkoy yaaram. Loolu nag sañ naa ko seere ndax won na ma ko. Dégg naa ñu ne nit ki du seere lu mu xamul, waaye man ginnaaw da koo jëflanteeg man moo tax ma di ko seere ci moom. Te fii ma koy seere it ay kilifa fi nekk, kon mën nañoo dégg loolu. Moo tax maa ngi lay sant bu baax. Bokk yi nga xam ne it ñoo ñëwoon ca kër ga doon nu yëgal si bis bii nga xam ne dañu koy defal kenn ca magi Serigne Touba yi, muy Serigne Malle. Waxtu wu jot bu bis bi dee ñëw, dañuy tànn délégation ba dañuy ñëw ca kër ga ngir yëgal si nu ko. Te loola sëñ Baara mee ñuy jaar, buñ ko ko waxee, bu ma woowoon rek du jël sax ñoom ñuy ñëw, ndax sëñ Baara moom daa bokk ci li may ñaan sëñ bi di ko bëgg, mooy lu mu bëgg ci man rek ma def ko. Xam ne damay bëgg sax loolu sax Yàlla nga ma ci taw fexeel ba bis yi may woo day fekk dana xat, waaye danaa ca mën a ñëw. Kon ak yëg la moom it gu tax loolu maanaam maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen jaajëfal. Jataay bi it, ni ko bokk yi waxee, dañoo waxoon ne waxtaane taxawaayu ndaw ñi ci roy mag ña ca seenu doxaliin ak seeni jikko, ngir fii jamono toll ñu mën ci am ab yóbbal. Loolu it lu am solo la, ndax ku ne gis na ne jamono ji soppiku bari na ci, yëngu yi bari na, jikko yi yu ci bare bari soppiku na. Ndaw ñi it ñu ci bari ñi ngi riir ci àdduna, yëngu bi bari wet gu nekk. Ñenn ñi xam fa ñu war a jëm, fa ñu war a jëm ak fa ñu war a teg seen tànk, ak ñanu war a roy, ak xam fa ñu bàyyi ko, lan mooy seen mbir. Am nañu Yàlla tawféexale loolu. Am ñoo xam ne it loola ump na leen, waaye xaj na buñ leen waxee yéen a diw, yéen a nangam, dana nu xam loolu ba delluwaat ci fa ñu nekkoon. Ñenn ñi it melaw àdduna leen soppi, des leen di ñaanal Yàlla jubbanti leen, delloo si leen ci yoon wa bañ tege ca. Ndax Ku am ab settantal rek te am looy xool, xam nga ne lu baree bari xew na léegi, te ngir ñu delluwaat ca la koy saafara mooy indiwaat dundu mag ñi. Wax naa ko ba tàyyi, gis naa ne daal mënuma gis solution bu gën a dëgër delloo si dundu mag ñi, ndax ñoom dañoo réussir total. Xuus nañ ci mbandikum àdduna ba jàll, diine jamu leen, ak bokk jamu leen, yoonu murit wi ñu bokkit jamu leen. La leen waroon lépp ci taxawaay jëf nañu ko. Kon nag koo ci bëgg a delloo siwaat, defe naa bu dee judd bu baax, koo ci tudd ci ñoom, fa mu war a feeñe la feeñ, jaar fa mu war a jaar, ña ko war a yar, yar ko, tàggat ko, mu takkoo koo xam ne nag, ku takkoowul ak moom, ku takkoo ak moom moo la gën kum takkool, muy Serigne Touba. Jaww ji muy dund moo gën jaww joo xam ne nekku ca, waaye it ku takkoo ak moom la ngay man ak ka ngay doon du bokk ak ku takkoowul ak moom. Te ñoom takkoo woon nañu dëgg dëggi sëriñ bi, mu di leen digal ñuy def, mu di leen tere ñuy bàyyi, ñuy liggéey di sosi ci moom, mu di leen gërëm, di leen ñaanal. Ba ngërëm loolu mu leen gërëm tey moo landi ci àdduna bi yépp, nga xam ne menn magum Serigne Touba mu nekk, jërëjëfi Serigne Touba ko may la mu yor, fa mu nekk mu doon ko suuxat te yàquwul it nag. Sàmm nañ ko, di ko sàmm, di ko sàmm ba àdduna agsi fii tey mu gën a yaatu, njaboot gi gën a tisaaroo. Kon dafay mel ni bu doon benn la wala ñaar, dafa war a gën a rëy, war a gën a yaatu. Loolu nag bu ñu waxee ndaw ngir dox ca loola, mag ñi seeni tur mooy doon turu mag, waaye bari na ci ñoo xam ne bi ñuy dem ci Sëñ Tuubaa, am na ñoo xam ne ñoo leen mag ci jataay bi ci ay at, waaye pas-pas ak yitte ju rëy ak dogu moo leen mayoon ñu fexe ba bët mboolem yi gàllankoore, te loola bakkan da cay bokk ak bànneex ak àdduna, xeex ak seytaane, ba mën leen a not, wommat seen bakkan jëme leen ca la nga xam ne moo di ak baax ak jub. Loola taxoon nag, waaye ay at yu ndaw lañ amoon. Am na ñoo xam ne 18 at lañ am bi ñu dem Gànnaar, xam naa ci ñu bari. Am na ñoo xam ne sëriñ bi lim leen magee at yu bari la, waaye teewul fu sëriñ bi mas a nekk am nañ yitte fekk ko fa ci pas-pas ak dogu ak taxawaay bu mat. Sëriñ bi it mi doon tàggate di leen wommat moo nu jàngal ni ndaw war a mel ak fi mu war a jaar ba mën a mucc, ba mu noppi it mën a yegg. Dañuy wax ne ak ndaw mooy étape bi ëpp solo, mooy marxala bi ëpp solo ci dundu doomu aadama. Lu tax? Mooy asas bi, mooy fondement bi. Mi ngi mel ni ki am yéene tabax building, ki am yéene tabax ay château. Defe naa loo cay tàmbalee mooy gën a dëgër ca fouillettage yaag, ca déen yaag, simel yaag, séenage ya. Loolu mooy tax bu ëllëgee loo ca teg mu attan ko. Loolu it moo di ak ndaw. Ak ndaw mooy fondation bu nga xam ne ci la nit ki jaar, taxaw ca ba mu dëgër këng, ba mën a jàkkaarloog lii ne ci kanamam lépp. Loola nag dafa am ay base yuy tax loola: xam-xam, ab yar, waajur yu baax. Loolu lépp ay laltaay la ci tax ndaw li ab jéego mën a sori. Bu dee loolu it, lislaam ci boppam bu doon jëmma, ndaw mooy ruux gi, te ndaw it ci lay sangoo. Loolu borom Tariixul Janna doon wax ne: "Shababul jiili lil islaami uudu, fa antum ruuxuhu wa bikum yasuud." Yéen ndaw ñi kat, na ngeen xam ne jóg leen te taxawu lislaam, dellu leen ci lislaam it. Lu tax? Yéenay ruuxug lislaam. Yemoo leen ci it, ci yéen la lislaam di sangoo, ci la mën a sete, ci la mën a amee it li muy wut. Kon yaakaar yi lislaam ndaw la. Te dafa am ñetti étape yoo xam ne it la ko xakim ba doon waxee, buy jàll du dellu si. Salaasatun laysa laha iyaabu, almaalu wal jamaalu wa shabaabu. Am na koo xam ne bi ñu toll ci 20 at, 25, mën naa daw ay kilomètres, man lu bari tey, mën naa am sax buy jóg day jàppandi. Kon lu ak ndaw doon maye ci kattanu physique da koy manqué. Te loolu it noonu lay mel, la nga doon man, sa xalaat, fa nga doon toll yépp day dem. Alal kazalika, dem bàyyi ko baa mu dem bàyyi la. Ab taar boo yàggee ci àdduna rek mu soppi la. Moo tax ñu ne ñett yi ñoom aller sans retour lañ. Salaasatun laysa laha iyaabu, almaalu wal jamaalu wa shababu. Benn, alal yaay dem bàyyi ko baa mu dem bàyyi la. Nit ki it ab taaram bu yàggee ci àdduna, lu mu rafet rafet, àdduna dana ko soppi. Waaye it ak ndaw. Loolu nag tax na ba Mu nekk étape bu am solo boo xam ne yonent bi alayhi salaam waxoon na ko, sëñ bi andi na ko, doon ko wax kenn ci saxaaba yi, Abdullah ibn Omar, wax ko na ko na ngeen fexe ba profito seen juróom balaa juróom a ñëw. Waaye ba mu ci jiital mooy shababaka qabla haramik, mooy fexe ba sag ndaw nga teel koo taxawu balaa ak télé ñëw, ndax bu télé ñëwee dab dabalaat lay jur. Mooy li ma waxoon léegi ci fondation bu amul, nga dem ba ca kanam moyen am, nga bëgg a soppi sa tabaxit, modification lay jur, mooy waral roof fii dara, roof fii dara. Doon ko ne modifié nañ ko it, lam laaj ci sécurité dana manqué. Kon ndaw lu set, lu dëgër, loo xam ne day fexe ba xam fa muy teg tànkam ba mën a jàll. Loolu it nag, bu fekkee ne l'islam da ko jox wàccuwaay, boo dellusee ci sëriñ bi Seexul Xadim ci boppam, ñaata la bind jëme ci ndaw, ñaata la tàggat ci aw ndaw, ñaata la defar ci ay nit, dëkkoo woon ak ñoom. Sëñ bi ci boppam dafa dëkkoo woon ak ay ndaw yoo xam ne ay doomi sëriñ si la ñuy doon, nga xam ne nit sëñ bi da koy gërëm wala mu ne ci keppaaru sëñ bi ba noppi doomam nekk fa. Loolu it te booba at yu néew la ñuy am, waaye pas-pas bi mu daan soññee mag ñi it ca loola la leen daan soññ. Loolu defe naa ku xool ci biir yoon wi da nga ci fekk lu mel noonu. Boo kenn ku ci nekk, ñii seeni taaw wala ñii sax mën naa bañ a nekk seeni taaw, waaye ci seen biiri leer lay doon, dañuy tabbiwaat ci biir keppaaru jëmmi sëriñ bi ci boppam, mu di leen tàggat, di leen defar, di leen soññ, di leen digal la muy digal ña nekk aw mag ca yoon moom leen doon jaarale. Looloo tax nag jëmmi sëñ bi ci boppam moom, bi muy taxawal yoon wi wala bi muy am maqaama yu rëy yépp, ci waxtu ndaw la ko lamboo. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi wax na ko, Ibnu Mualla beneen naar la wax na ko. Cheikh Ibrahima Diop dane: xadd naa la waxta siba maa ajaza al kubara ya habada kibarun lahu kasa sigar. Waxtu ndawam ci la lamboo mboolem loo xam ne wedem loona mag ña, moom Serigne Touba ci boppam. Ibnu Mualla wax ne: man xaaza martabata al axyaari fi zigar xata bada fawqa abdalin wa axyaari. Bi muy raw gaañi ci waxtu ndawam la nekk. Waaye it waxoon feneen ne: saada tiflan wa asruhu laysa fihi man yusalli bi sab'ati awaamin. Kon yéem na leen ca. Te sëñ Bachiru andi na ko ci Minanul Baaqil Xadim, wax ne te boobu bi mu misaal soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso ci ab taxawaayam la wax ne soxna Jaara day dafa nekkoon ko daan yar ak njabootam ci mbañum rus ak diine ak laab, di leen soññi, waaye bari lum leen di nettali melay gaa yu baax ya, di leen wax ne ñoom de bokkoon na ci seeni jikko mooy taxaw di naafila guddi. Loolu Serigne Bachiru nee na lu Serigne Touba teel a dégg la ci waxtu rawam, ba tax bu guddi masaa jot, nee na booba sëñ bi sax dalagul jàng ci zahir, waaye day taxaw ci ëtt bi na tem ba fajar, ngir lan? Dégg waxi soxna sii di wax ne min da'bi saalihin qiyaamu layl. Loolu kon Serigne Bachir andi na ko, mu ne xoolal gii gàtt nga gu rafet. Mel na ni it diiru fanweeri atam yépp ci li jiitu ci ak rawam, ci ron keppaaru way juróom la nekkoon, Serigne Mbacke Mor Anta Sali. Sëñ Bachir nee na du taxaw du taxawal, waaye nag ci biir ak rawam rek ñi Yàlla jox gis-gis teel nañoo xam ne kii de ak tout tànk la ci zahir, waaye daraja yim lamboo kenn amu ko. Loola boo demee ci ki jëkk a way sëriñ bi, bokk na ci bokk wala bokk na ci ki jëkk ñi jëkk a way sëñ bi, ku ñuy wax sëriñ Mamar Kan Dinguiraye, jihaadal na Cheikh Omar Fouti. Sëñ Mamar Kan bi muy tagg sëñ bi, defe naa sëñ bi 14 at wala 13 at du ko sori, waaye ba mu koy kañ, gis melo wi sëriñ bi am ak yitte ju rëy gi sëriñ bi am, dafa wax ne at yii di ñëw, siècle yii di ñëw yépp, seen ruux yi, seen nos yi, Yàllaa ngi ko teg ci ñaari ténki Ahmadou Bamba mi. Te booba sëñ bi wooteegut, ay way juróome nga fi, ñëpp a ngi fi. Innal xuruna bila thunya azimatihim fi raxatayka li yanqaadu maan xaadu hada la Ahmada Bamba kaana walidahu bahrul ulumi namiril mai mawruda. Loolu kon ab joxañ la ci yitte jim teel a am ba teel a peeg mbooleem xeeti xam-xam yi, waaye teel a am yitte jëm ci boroomam, fu mu dégg lu baax teg ca loxoom. Looloo waral boo demee ci awraad ya, boo demee ci ashiyax ya, lu ci nekk fu ci nekk cëram ne fa, moom sëriñ bi ci boppam. Ba bi muy taxawal yoon wi it day mel ni ci fanweer ak ci zahir du ko romb, te bari na ci ñoo xam ne moo leen mag. Bu dee ñi mu bokkal sëñ Mbakke Mor Anta Sali, bu dul sëñ Mbakke Anta ma teel a jiitu, maam borom saama ko ciy féeteeg mag, maam Cerno mi ci magaat, sëñ bi magee na ko lu mat 10 at. Kon day mel ni Loolu bu dee ci ñi di bokk yi rek, at yu bari la leen jiitoo ci ak mag, waaye mu teel a am nag ak dogu ak yitte ak xam fi mu jëm, am jur a audience boo xam ne xam na ne fi muy jëm dara du ko dëpp, moom sëriñ bi ci boppam. Looloo tax ci atam yu néew la turam daj kapp àdduna, ñëpp xam ko. Boo ko nattee ci àndaari sharia mu raw la ca, bu dee ragal Yàlla mu raw la ca. Cheikh Ibrahima Diop mii ma doon wax tegtaleel na ko mboolem yim jiitoo, wax na ko ne gaa yi baax yi baax nañ lool, borom yi cër lañ, ku Yàlla tànn nga di xejj, doonoo ko woyof, waaye yaa leen ëpp may yow Serigne Touba. Lu tax? Yaa leen gën a sell, gën leen a ragal Yàlla, gën leen a topp sunna, ëpp leen xam-xam, ëpp leen xam-xamu xekk, waaye gën leen a bari ay may, gën leen a gudd ab jéego, gën leen a xam Yàlla. Kon yi sëñ bi rawee yooyu yëpp, li tax mu rawee ko, lu ci nekk ci Yàlla lay dellu. Jiitu googu mu jiitu ci melokaan yooyu moo tax ñi mu doon tàggat it, bi ñu ñëwee ci moom, li fi moom la doon def ci ñoom. Sëñ Touba dajalewut aw nit di créer naan mbooloo mi nañ ne fii, féete ma fii, féete ma fii. Sëñ Touba yëfi Yàlla la yor. Moo tax daana wax ne damaa egg ci sama borom galfan, lu mu ma jox ma gestu jox nit. Mooy ngërëmul Yàlla li mu am lay dotti ci ñi ko doon topp. Looloo tax kum gërëm mbooloo di la liggéeyal, boo leen gërëmee ñuy am gërëm. Waaye bu du doon loolu, mën naam day am fu muy yem. Waaye li ne ci moom it, ngërëmul Yàlla loolu ñu doon sakku it, wenn xàll rek la wax ci la nit mën a jaar ba am ko. Yaa taliban ridal ilahi wa nabii wa tabtaqi naylal muna wa xay rasul, ridal ilahi wa ridal nabiyi fi amalin bi shar'ihi l mardi. Ki bëgg am ngërëmul Yàlla, Sëñ Tuubaa dane fii lay jaar, mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi te muy ak jub di baax, ca ngay teg sa tànk ba mën a jariñu. Loolu mu nekkoon ba jaar ca teg ca tànkam it, ñim doon wammat ñëpp di leen won Yàlla, ca la leen di tàggat ci ñaar: muy jëf ñuy gis, wala muy digle ñuy jëf. Moo tax tey boo xoolee ci biir yoonu murit, bu Sëñ Tuubaa bindee ne nii la ab murit war a mel, boo seetloo ci mag ñi mu doon tàggat, lim bind ci téere bi lañ cey jëfe lépp, mën ngaa jël kenn ku ne ci ñoom ne diw mii nii la meloon, nii la meloon, te loolu day dëppoog lim bind ne ni la ñuy mel. Kon am mbindam wuute wul ak ay jëfam, ñim defar it wuute wuñoog lim bind, bu fekkee dëgg-dëgg ñooña lañ andi nag laa wax. Léegi nag dafa bari lu yaatu loo xam ne ku am moyen bëgg a feeñ, ab bu mbubbum jàmboor yóbbu sa kër solalaate, loolu lépp tax na yëf yu baree bari jaxasoo. Waaye bu dee yëf yu leer yàlla rek, mooy kenn ku ci nekk benn guula Sëñ Tuubaa séddale fépp, genn caf ga la la am kër sëñ Malle, moo xew kër Cheikh Ibra Fall, moo am kër sëñ Ndumbe, moo am feneen. Mooy lenn mbana la goo xam ne kenn ko togg dënale doon ko ne ñii dañoo am ab booli, ñii am nangam, ndax moo ko waxoon: kuy gërëm gërëma lawbe bi, kuy xarabit xaraba lawbe bi, te moo di Yàlla. Ku ne na sa àndaar toll wala na sa ndab toll, noonu la la duyeele. Cër yi toll bës ta tolloo, mës ta tolloo. Jataay boo dem ëppalante kawante, Yàllaa koy tànn, dara mënta yem. Loolu nag kon, waaye mu di leen tàggat ci yoonu baax woowu nag ak nañuy mel ci aw doxin. Boo demee ci ay mbindam, dafay mel ni jamono bi fi mu toll, sëriñ bi dafa andi woon loo xam ne mboolem ndaw ñi, mboolem jeunesse bi, ab yóbbal la ci ñoom, te loolu la ñoom doon tàggat, ca loolu lañ doon dox. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne: yaa ayyuha sibyaanu laa tujaalisu shaxsan safihan fa rachida jaalisu. Sëriñ bi dana: yéen ndaw ñi, maa ngi leen di digal bu leen fekk ku doyee di ngeen di ànd ak moom. Sëñ bi nag saa yu tuddee baatu chef yi, ku doyee di wala ku dof, jubluwu ca ku manki cim xel wala nangam. Dafa wax ne ki dof dëgg mooy ki bëgg a tabbi àjjana te ne du jaamu Yàlla. Kon moom ki ñàkk topp Yàlla lay wax. Safiha man yatlubu jannata bila ibadatin fa innahu lan yaqbala. Kon moo tax baatu chef yi wee day tabbi ci biir lii, mooy jàpp ne rek kon ndaw ñi lim la jëkk a wutal, li la sëñ bi li jëkk a wutal mooy koy àndal, koy topp, koy fréquenté. Ca la sëriñ di tabbi, ca la lépp di tabbi. Ndax ab sëriñ ku taalibe ñaar la. Sëñ Tuubaa da ne aji kiy defare di ab sëriñ, ñaar dong lay bëgg ci ki muy defar: yegg ak mucc. Idil murabbi la yuridu fil murid ila al wusula naajiyan min al marid. Ñaar rek, egg ak mucc. Waaye ki bëgg, ki bëgg mu yegg, bëgg mu muccit, Sëñ Tuubaa ne na benn rek lay bëgg fu mu jëm. Isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani ay suxasada. Moom it fooy jëmit ngërëmul Yàlla ngay bëgg. Kon ki de kii defare, bu fekkee moom daa bëgg nga yegg ba noppi mucc.
Yow mi ni defar ngay wut ngërëmul Yàlla, kon doo dàcc. Seenu ànd it dana nekk ànd bu mat, ànd bu rafet. Ngërëmul Yàlla nag mënee su ko am ci ab noflaay. Serigne Touba mi nga xam ne moom la ñëpp topp yaakaar ko, wax na ñëpp na leen: maa ngi leen di xamal yéen sama ñoñ ne jëkk ngërëmul Yàlla lii di dotti ko fi man, ay coonaa ko jiitu. Nabbahtukum maan ala kaddin bada lii xablan ara ridan mu abada. Kon coono moo jiitu noflaay bi di ñëw ci man, ngërëmul Yàlla door a ñëw. Coono boobu nag moo tax Serigne Touba daana wax ne, daana ko wax mag ñi: boo leen di ñaan Yàlla seen borom, na ngeen ko ñaan lu mu dul may saay-saay. Fekk dafa am ku ñëw na: sëñ bi, damaa bëgg loo ma sant ma di la ko liggéeyal, di la ko jëfal, loo ma digal ma di la ko jëfal. Sëñ bi ne ko: dee ma ñaanal Yàlla. Boo ma ko ñaanal nag, dee ma ko ñaanale nii, del wax ne: yow Yàlla sunu borom, sa jaam bii tudd Ahmadu ne daa bëgg nga def ko noo bëgg sab jaam mel ni. Daan na ko ba boo leen di ñaan Yàlla, da ngeen ko ñaan lu mu dul mayib saay-saay. Mu ne teg, mu ne ko: ndax xam nga li Yàlla dul mayib saay-saay? Mu ne ko: buñ ko xamee jël. Mu ne ko: ngërëmam. Lu dul ngërëmul Yàlla, ab saay-saay dana ko am. Génnal fii léegi, koo naw, loo ko bëgg-bëgg, lu wataam rëy rëy, am ko solub kiloot, mën a ŋankub cigarette, mën a tooñ jigéen, ba noppi gën koo rëy oto, gën koo ko seeral. Léegi-léeg gis ko otoom taxaw, am ko montre bi mu takk, mën naa jënd oto bi. Bu dee ci matériel rek, am na koo xam ne fu mu jëm dañ koy xalal, gis ko mën naa jafe. Boo dajee woon ak moom ci mbedd, lu sa daraja rëy rëy yaay wàcc. Bu dee ñëw sax, dañuy wax ne mi ngi ñëw, yow yaay topp. Waaye ngërëmul Yàlla, ab saay-saay du ko am. Moo tax Sëñ Tuubaa ne Yàlla du may ngërëmam ab saay-saay. Kon na ngeen ñaan li Yàlla du may saay-saay, te moo di ngërëmam. Foofu it léegi-léegi ñun ñu bëgg a bàyyi li sëñ li ñu war a ñaan Yàlla muy ngërëm, sàkku ji àdduna. Ndax léegi lan moo indi loolu? Mooy ku am bokk. Te it nag dossier yi mat naa bàyyi xel. Ki naan la jërëjëf, ban position la am? Léegi-léegi nit na la murit saadix nga, sëñ bi gërëm na la. Bu sëñ bi ne woon tëll, boo gëstoo doo gis, moom mooy jëkk a fëx. Kon dossier classé yi bari na lool, waaye jëmmi sëñ bi ci boppam moo digle ngay sàkku ngërëmul Yàlla. Moo tax mu digal la yow ndaw li ki ngay fréquenté kum doon. Te loolu ku xool ni ndaw ñi pëcc xoo xam ko, ñuy woote ni ñu toll, waaye ñuy wujji fi ne kenn kuy woote ku wéet amul. Suba suba man moo toogoon saam ne sëñ Tuubaa ñëw na sama kër di wootee xar baax, mbooloo takkal may ay laxasaay, tàmbali di ma xàllal, wutal ma tur bu bees, borom nangam, borom nangam, borom nangam, xamoon naa ne yegg nga fi. Maanaam ku woote am ñu la topp. Ndaw ñi moom day mel ni daa am ñooñu dañoo toog doon ay kay. Te it li la jaaxal mooy da ngay gis nit fi kër xam ko fa, ëllëg lu bees génn mu ne fi. Sëñ bi nag bëgg ndaw ñi xam fi ngay teg sa tànk, mooy na nga jaar ci aji ku tege ci yoon, mu génne la ci juróom, tàbbal la ci juróom. Boo gisee ku baax ku lay wommat, lan lay jëkk a génne ci yow? Min arriya yuxrijul murafiqa li xayri ixlaasin walan yunafiqa. Lam lay jëkk a génne mooy ngistal. Looy def Yàlla tax. Ngistal nag jafe naa mucc. Gis nga, bëgg jërëjëf ak ragal merde day tax a échec. Képp ku bëgg a dund ci àdduna, xel mi ngay jëkk a am mooy fi ne man bu ma nee woon nii la murit di mel, ku ne ma gisuñu, bokkuñu aw déggin rek, yow laa daan waxal. Léegi kay xam nga ne am nga adversaire. Loolu àdduna am xel da cee baax. Waaye ki ne la d'accord ni nga wax ne baax na, kooku kay yéen a bokk fa lañ jëm. Kon yow miy wax dafa am loo jublu, am ku ne ci sa kanam ngay wax ak moom. Bu la wonee signe na nangam, xamal ne kooku nga doon wax. Waaye ku bañ ku la critiquer, waxuma la noppi, mais ne ci armeel sax enragé wul, ndax dañuy nit day romb sa bàmmeel, xam ne yow a jàng sa tableau, gis la ba noppi teg lay baat cey sa waay ak a bëggoon àdduna moo tëdd fii de, àdduna du dara, fàtte na boppam ne dina tër si. Ñi dee sax dañ leen di critiquer, waxuma kuy dund ci àdduna. Booy def nag ku la wax nga gestu doo dem. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na: fa man kaana yas'a lil baraya fa xaaibun li anna al wara lam yamliku naf'an aw durra, wa man sarrahu nayla al amani bi jannatin fala yaltafit fi sa'yihi linnaasi turra. Sëñ Tuubaa nee na kuy dox, kuy def ngir nit ñi, perte nga. Ndax am na ko bu xolam sedde ci yow, mën naa am bu sañoon lépp ñëw te du tax mu ñëw. Am na ko mën naa am bu xolam tàngoon ci yow, mën naa am bu sañoon lépp dagg te du dagg. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na njariñ ak lor mi ngi ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ku bëgg am àjjana ju wóor nag, fala yaltafit fi sa'yihi linnaasi turra. Sëñ Tuubaa mii sax niñ koy toppee, am na ñu koy critiquer. Da ngeen a xër ak da ngeen a ëpp ak ni ngeen di def ci sëñ beeg. Ku koy critiquer loolu, waxuñu leneen. Wax dëgg Yàlla, ku mën a supporter kuy def lu naqari Yàlla ba noppi di sosu ci yow, nga xam ne lii muy def daa naqari Yàlla, nga ne ci miig, kii jéem a góorgóorlu kay mat naa jàppale. Moo tax Serigne Touba ne dalay génne ci ngistal, yóbbu la ci lan?
Xayra ixlaasin walan yunafiqa. Dëgg dëgg sellal, te sellal mooy li gën a jafe. Am na téere Imaamul Ghazali bu tudd Ihya Ulumuddin, gis naa ca benn bunt bu ñu tudd Aqaawilu Shuyuuxi fil Ixlaas. Imaamul Ghazali day wax ne borom xam-xam yi wax nañ ci bunt yu bari, tudd na ci nit ñu bari, waaye da cee am ku ca wax loo xam dafa nuroog waxi Sëñ Tuubaa, moo tax ma jël waxi kooka. Kenn ki dafa jëkk a wax ne ñàkk a gis ne sa jëf sell la, fa la tàmbali sellal tàmbalee, ndax boo yëgee ne sa jëf a ngi sell, yaa ngi tàbb ci al-ujubu. Keneen wax leneen, keneen wax leneen, waaye dafa am ko wax ne dëgg dëgg sellal mooy nëbbu ay njekk comme ni ngay nëbbe say ñaawteef. Ma gis Sëriñ Tuubaa wax ca Taysirul Xaafir fi jawaabi Abdil Qadir: fa kun uqayya kaatiman lil xasanaat kama takunu kaatiman lis sayyi'aat. Ginnaaw boo mooyee Yàlla doo génn wax ko kenn. Nee na boo defee lu baax it benn borom la, yaxlamu sirrakum wa jahrakum wa yaxlamu ma taksibun. Kon nëbbu sa jëf bokk na ci ak sellal. Mu ne kon lu mu lay jëfloo Yàllaay tax. Da lay génne mina takaburi ila tawaddu'i wali tasaburi. Sëñ bi ko waxaat, nee na boo àndee ku mat dëgg dëgg da lay génne ci ak rëy. Mag ñi Sëñ Tuubaa daana taxanloo ñii doomi soxna yi, mu di leen defarloo ay dàll, ñii mu leen defarloo ay jaafura. Fekk ku war a yónni, Sëñ Tuubaa ci boppam bind loo ko alxuraan. Fekk ku war a yónnee, sëñ bi sant ko liggéey. Mas na ma sëñ Sidi Naar Jenn mas na ma nettali ne Cheikh Mamadou Fadal way juru sëñ Cheikh Awa Balla mi mas naa wax sëñ Naar Jenn ak sëñ Cheikh sëñ Modou Bousso Dieng, sant leen ab gàtt boo xam dana na ngeen ko defar. Daan na liggéey la rek, kenn moomu ko. Kon ak tàggat la ci defar loolu. Te moo ne ku ne la nga doon moom nga, waaye la mu leen di faggul moo xam la muy jur. Waaye sëñ Tuubaa daan na def noonu. Ñaata doomi soxna yoo xam ne bu doon ci aada dañuy wax ñii géer lañ wala ñii géwél lañ wala nangam lañ, mu jël leen bind loo leen ay kaamil. Boo demee Mbàkke, Cheikh Omar Diop waa këram, sëñ Assane Diop bindal na sëñ Tuubaa 40 kaamil. Ñii sëñ bi daana leen defarloo jaafura, ñii sëñ bi daana leen defar nangam. Loolu da daan dindi ci nit ak rëy ak mënum lëm. Bokk na ci li fi sëñ Tuubaa jëlee. Moo tax nga gis boo gisee ni quartier di dunde, noonu la yoon wi dunde. Boo gisee ko war a dindil mbaxana, boo gisee ko war a sukkal, boo gisee ko war a raamal, boo gisee ko war a waggar. Kon ci ak rëy la lay jëkk a génne, yóbbu la ci a tawaadox. Tawaadox nag mooy toroxlu. Xam nga ñaar dañoo dend te bokkun: am fulla ak diis, wala am fulla ak iñaan. Dafa dend ak woyef ak wayedi. Am na ñooñ dañoo woyef te Yàlla tax, am ñooñ dañoo wayedi. Am ñoo xam ne ñoom it amuñu fulla, du question fulla, waaye dañoo rëy, dañoo diis. Da ngay fexe nag ba xàmmee jëmmi am fulla mooy lan, ndax fulla du lu ñuy gàddu lang-langee rek. Li sëñ Abdou Khadir doon wax ne gànnaay la, waaye du waxtu mu ne ko yor, bu farata jotee faj ko ci. Ab goor foo yoru paaka dugg ci mbooloo de, yoral sa paaka def ci sa pooj rek, boo gisee loo war a dog dog delloo. Loolu mooy fulla. Waaye dama am fulla moom du caagin da nga koy lang-langee wet gu ne, da nga ca loree baa nga loru ci. Ak nooy it bokkut ak ñàkk fay daa ko goyee. Xam nga ku ne adduna bii nu toll nag ci la raw, jamono ji nu toll jamonoy waraate la. Doon ko ne xam nga ne doo war kenn nit, yoralu teg ba ku la seen xam ne koo war ngay wut. Loolu moo am fi ne ci jamono bii nu toll. Fi ne ñin war a war ñëpp a ngi ŋàbb seeni teg di seet ku ñu war. Léegi nag yow it boo amutug teg, ku la gis danaan benn, waaye boo ŋàbbee teg gi lang-lange xam nga ne des laa war a war, waaye fañ la war a waree nag lañ lay waree nga ŋàbb sa teg, ku la seen na yii sa waaye ngi nii de, baa du ma ko jege mu far war ma, fekk doo ko war sax, waaye da ngay défendre sa bopp rek. Lu waxin la ci ko xam maanaam li ma jubloo wax. Foofu lañ egg ci jamono boobu. Mu ne da lay génne ci al adawa, muy noonoo, a taasub, al ananiya wa hubbu daat, lu bari boddu konte. Mag ñi meluñu woon noonu de. Léegi ku ne sa lool moom nga bëgg, sa yëf nga bëgg, lu ne sa yëf. Fi ne ba ci man bu ma dee jàng sindi di kii jàng toxfot, dama naan la maa la gën a dox. Ci biir yëfi sëñ bi sax dañ koy partage. Ma man gi may jàng, sëñ bi waxu la gi gën a dox. Yow mën ngaa jàng fanweeri toxfatu, kii jàng benn sindi di li muy faj gën a faju sa yëf. Mën nga jàng nangam nangam, déedéet, fekk nekkul foofu. Mi ngi ci pas-pas bi ak yéene ji ak sellal gi ak dëggu gi. Waaye da ngay jàpp ne kii moo def nii, kii moo def nii. Kon da lay génnee ci noonoo, te noonoo Sëñ Tuubaa doo ko tere. Wala taxaasadu wala tabaagadu wa fi lladi yunmil huda taahadu wala tanazau fa inna dunya talibuha laysa yarmu sa'ya. Bu leen iñaanante, bu leen bañante, dee leen fëx waxtu wu ne jëm ci luy waral lu jub, te bu leen xëccoo adduna. Moom ki koy xëccoo du tax mu am li muy wut. Sëñ Tuubaa nee na xëccoo adduna day dox diggante jaam bi ak boromam, te bari na tàggaloo goo xam ne Yàlla taxut. Fi ne ak a néew ku mere nit da dul ñëw jàkka ji fajar, Aka néew ku mere nit da dul jàng alxuraan, aka néew ku mere nit da dul jàng xasiida, aka néew ku mere nit da dul andi nangam. Waaye li ci ëpp, ku la jiitu ci àdduna, wala ku la raw, wala ku am loo amul, wala ku mel noo melut, moo lay metti. Sëñ Tuubaa miy séddale, boo gisee, boo xoolee ku baax dëgg mooy Cheikh Amadou Bamba. Gis nga kii een ci ku sédd, bu yoroon du sédd kenn. Koo xam ne ku jag metti la, da lay soge, kooku bu yoroon du jox kenn. Waaye xoola Sëriñ Tuubaa lii ko sëñ Moussa Ka wax: di jox aji laaj, di dimbalee dëkkaaleem, du tooñ, ku tooñ mu jéggal ngir boroomam, di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, safoo ku ko soof, ku dul kuy mooy boroomam. Sëñ bi rek ko am. Sëñ bi rek a mel noonu, may ku ko bañ. Fi ne ku la bañ, koo jàpp ne bañ na la, waxuma nga xam ne bañ na la, waaye koo jàpp ne relation bi jaxasoowul sax ba nga foog ne dalaa bañ, maanaam boo sañoon dégg ci moom mbir moo xam da nga naan ñëw daa xamul rek, bu moom xamoon dana ma moytu. Fi ne moo tax koo xulool ñaanal at mi bu ci fakkastalu, fakkastalu képp boo ko defee ñu ne baaraam ba wewa teggi kon mu ne gisagul dara, te moom xam na ne am na yitte ju mënta faju. Kon nag waaye yéeneem lay waxee ci xolam. Ak noonoo Sëñ Tuubaa da ko tere. Kunu ya ibadallahi, kunu ya ibadallah, kunu ya ixwani ibadallahi bila taxasudin wala udwani. Man habba li aqi alladi yuhib li nafsi radiya anhu rabb. Sëñ Tuubaa ne doon leen jaami Yàlla, yéen samay mbokk, ci lu dul bañante ak iñaane. Ku bëggal mbokkam li nga bëggal sa bopp, Yàlla gërëm la. Kon sëñ bi da doon tere ak noonu. Te gis nga li xew léegi, loo mënul ku ko man du la neex. Mas naa ko wax sëñ Basiiru Mbakke moom Cheikh Abdoul Khadir, Yàlla na Yàlla yàggal ko. Ma ne ko bari na kuy contre lii nga yor, kuy martaatu kenn du ko séddale loo ku réggut nga ne ko am balaa wut wata, wut lum xotti, wut ay jag, balaa bit bi ñu yor jeex takk. Da ngay xam ne wóor na lii mënoo ko. Koo xam ne ku la yónni jox la paas, bokk naa koo xam ne ku ko yónni mu fa mu jëm moo leen di yor. Waaye ku ne li nga man duñ la ko bàyyee. Fi ne bari na loolu koo koy kaas. Xoola fi ne ba ci docteur yi, bu ñu waxee nii ñi faje na, yow mi koy wax ku ni faj nga. Waaye fi ne da ngay kaas, ku ne la woon ñëwal ci hôpital bi, xamoo nu ab seringal di jëm. Maanaam loolu mbindiin la ci doomu aadama, te day jur ak bañante. Bokk na ci sëriñ bi ni mu tàggate nit ñi ci melokaan woowu, yëmu ci mu ne leen na ngeen fexe ba ki ngeen di àndal yóbbu leen ci xayri yaqiin, mooy dëgg-dëggi wóolu gu wér, bañ a deng-dengi Sëriñ Tuubaa. Soxna Maymuna al Kubra moo ne woon: fa man tamassaka bi cheikhina bila shakkin wala tadaddubin naanal ula. Ku ne nikk Sëñ Tuubaa te déngi déngi woo, kaw ngay jëm, mais doo jëm ginnaaw. Te déngi déngi woo nag laa wax, arbitre gi jaru ko de. Doo murit ak comme jébbaluwoo ci moom, bu la ko waxee bu mu la metti. Sëñ bi waxu ko it ne ko yow laa jox yoon li ñëpp def daa nga def. Bëgg naa Sëñ Tuubaa, jox naa ko sama bopp, jur di tuddee di joxe, ñuy santaane ngay def, ñuy tere ngay bàyyi, loolu nga man. Ginnaaw du murit, fexeel ba mu doonu murit, ndax ñi dooni murit Sëñ Tuubaa leen ko def. Ndamul sëriñ kat defarub dong nga, waaye mënalu ma la dara, awma ci yow pexe moom. Loolu bu doon noonu la affaire bi demee rek, ñii am ngërëm yi ba daje fii, ku leen di topp? Ku ko mas a joxu juróom, ñi ngi lay joxi million, Cheikhul Khadim. Ku ko mas a jox mbaam, ñi ngi lay joxi wat kallu pepp ñuy bay di la jox, nga jébbal ko sa bopp, loo jur mbooloo yaakaar ko. Bu dee fay bor rek ak defal ko benn, moo tax loo ko defal rek, moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ne loo ma yéene bala ngaa dee mu dal la. Kon da lay génne ci deng-deng. Ab taalibe du deng-deng. Te gis nga yii daw yee, ñaari kuréel la fi am fi ne. Murit bu amul ak dëgër, ñee lay daw yee ci seen bopp lañ la jëme, ndax nee na da ngay bokkaale, da ngaa weddi Yàlla, ahlu nangam, ahlu nangam. Ñee àdduna la ñuy wut, danañ fexe ba dox si diggante ak sëñ bi. Te ñaari kuréel yi bu ci ne coono ba nga fay daj door a am seen la ngay wut, daj ko ci sëñ bee ko gën a jàppandi. Kenn du liggéey ci sëñ bi. Sëñ Mbàkkeem sëñ Moustapha May Daarul Muxti dafa ma mas a nettali ne sëñ Abdou Khadir dafa maa waxoon ne ma: sëñ Mbàkke, kaay ñëw dem fa sa baay fa Daarul Muxti, waaye bul ne fa sa baay ngir sa baay, bul ne fa sa baay ngir taalibey sa baay, neel fa sa baay ngir sëñ Tuuba. Bu la Yàllay fay, sa baay du ko yëg. Kon looy def bu dee sëñ bi rek, branchement loolu la rek. Kon jëf jooju da lay génne ci deng-deng. Ab taalibe du deng-deng. Ko xool réseaux sociaux yi fi mu xew, sëriñ amatut ak tafi sëriñ, saaga leen, wax leen lu ñaaw, nit lañ comme yéen, gënuñu leen, nangam ak nangam, du dëgg. Wallahi, Ku ñu influencé ba wëlbati sa pas-pas, yow koy da ngaa dégg kooka, waaye boo déggee ñi am pas-pas tey dund pas-pas bu wér, boo leen laajee lan mooy ne ci sëñ beeg ne ci ñoñam, lan lay jariñ, danañ la ko wax. Ñaata chef de canton la Mame Malle dëkkaloon? Ñaata wuuri àdduna la Mame Malle xamante woon? Ñaata bokkoon ak moom jamono? Tey ku ci gën a rëy daraja ab monument lañ lay tudde. Boo amut sët bu bokk ci sëñ bi, mbooloo di ko topp, barki booy jël doo am fu mu jaar. Tey ji ana ñi toppoon Serigne Touba? Boo demee ca Kajoor, boo demee ca Bawol, boo demee ca nangam, tund wu nekk buur yeeg doomi buur yee ko moomoon jëkk sëñ bi ñëw. Bi sëñ bi ñëwee ba seexal leen, tey tund boo jub jumaa ngay seen ba jàkka ba daaray alxuraan. Bañ na ko ba sëñ bi kon dafa récupéré waat la démb doon moom, jox ko ñi ko toppoon démb ak tey. Mooy waral tey bu njëkk bu nee góornóor day woote, tey góornóor day wuy si. Bu nee nangam day woote, tey nangam day wuy si. Loolu topp gi ñu toppoon Yàlla, jaarale seen mbir ci Serigne Touba moo leen ko may. Ba ca topp da lay génne ci lu amul njariñ. Loolu la Serigne Touba wax, yóbbu la ci lu am njariñ. Yi amul njariñ nag dafa bari. Gis naa ci mbindum sëñ Abdou Karim Touré mu ne sëñ Touba da ko wax bis ne ko: Abdou Karim, sëpp naa adduna mu des lu tuut, li muy tuut tuut daa fees dell ki nëx-nëx. Daan na ko waaye gis naa ci ñaar: tasyiul fujaari ila naar wa salabul imaani qabla al mawt. Waaye la ma ca metti Abdul Karim, dama caa séen ñu ma ca foogul lool. Maa ngi mbind mi. Sëñ Tuubaa ne si Abdou Karim dane ko: adduna bi ma ko sëppoo tuuti la des, li muy tuut tuut daa feese ki nëx-nëx. Ñaar laa ca gis: gunge kàccoor yi jëm sawara ak gëm gu rikk ku bala ngaa faatu. Waaye la ma ca metti nag, dama caa séen ñu ma ca foogul lool. Tasyiul fujaar ila naar moom ku ne gis na ko. Xaw ma bi ci des nag, waaye bii moom leer na. Saaga ko wër te saaga lu waaye baax baax, ñeme nga ko xas, ñeme nga ko saaga, ñeme nga ko wax lu ñaaw, te ku saaga nga apprécier ko. Fi ne boo waxoon ab sëriñ léegi man nga ngistal gi xew kenn xaw da ngay gisub sëriñ fonk ko nangam nangam, boo génnoon sànni ko xeer ñu ne sa waay yaa baax ci moom de, kii mara bi yow yaa baax ci moom. Loolu lu mu doon? Lan moo xew? Sëñ Bay Jaxate nee na naafiq baaxul, na mu mel bokkul ak na mu mel, ayam wa day ni ca biir yiiwoo moo nekk ca kaw. Lim lay won égoïsme beeg hypocrisie gi li muy indi bokkul ak li am. Kon jëmmi Serigne Touba moo waxoon loolu Cheikh Abdoul Karim Touré moom mag loolu di ak melokaan. Tàggat googu sëñ bi doon tàggat mag ñi ci jëf jooju moo waral tey lépp jag. Kon ndaw lu jóg am na référence, am na fu mu war a jaar, am na fu mu war a xool ngir mën a egg ca fa mu jëm ca dayo ba. Ñoom ci seen bopp tabaxun woon adduna de. Mag ñi defe naa ku ci amoon tabax bu cher jafe na lool, waaye tey lu tabax kawe kawe ñooma seen barke. Ñoom gisuñu woon adduna te ñoo ëppoon barke. Fi ne mag ñi bàyyi lañ daan def, wala bu amee lu cay soppiku, lu cay dolliku, mooy nungu xalima gu leen Yàlla may. Aw nit di ñëw jël dara di leen jox mu tudd ak weexal. Waaye tund woo dem mag ñaa daan dimbali rek. Booy wër gëstu da ngay dégg ñu ne moo daan dugal ñii néegub góor, ku ma sam tudd moo la ci jàppale. Te pourtant mag ñi amuñu woon ay xaalis, waaye barke lañ amoon. Barke nag Serigne Touba moo ne woon ñett la. Sëñ Baara Jenn la ko waxoon ne ko bi nga sàcc, bi nga àbb, bi nga liggéey. Bi nga sàcc dees na la dab, duma la, toroxal la, nangu ko. Bi nga àbb, bu borom soxlaa nga ñàkk. Bi nga yëggee liggéey yàgg moom ba àjjana. Àbb barke moom xam ngeen ko, sàcc ko it xam ngeen ko. Bët bu set nga gis ko tuddoo maay diw, diwoo ma nangam te du wér, ñu caw cawal la. Bët bu set ngeen gis ko daa demoon fi ko du wooteeg maay doomi diw ak diwoo ma jul ak kii laa doon ak mën naa lii, woote lu wérut ñu bàcc bàccal. Abbu barkeb jàmboor nag weesuwul tëj bàyyib jàmboor ko tax nga noonoo ko nit it jëru ko, ndax bu doon ne sa bàyyi la tëj bàyyi rek la ñuy wër, kon ñu yem ci sa bos. Moo tax ku taxaw fi bunt du ubbee, xamal li nga yor, jëkkoo fa te doo fa mujj. Waaye bi nga liggéey nag yaa ngi moom bàjjana ka ne ca daara ja, ne ca tool bi di liggéey, ñax mi di ko bopp beeg dajaloo nangameeg nag ci jur gaag laddanti tool yaag, bu événement jotee lay ñëw wala café jeex sukkar mu ñëw ca daara ja, ñëw sëñ bi tàggoo delluwaat ba sëñ bi ne ko jërëjëf. Fóot mu set la, kenn mënu ko yàq. Ku jënd am fi ne da ngeen a mas a dégg ñu ne benn xalifa bu bees toog na, ñu ne mag ñi dajale woon ñëw relever seex gi ba xam day continuer du continuer. Ku toogee da ngay yóbbaale seenu seex rek, noonu dara kenn mënu ko yàq. Te si Amadou Fa Jama Ñang laajoon na ko Cheikh Amadou Bamba ne ko dama faa la bëgg a laaj ñaari mbir, nii nga nu def te neexul ku dul yow ak nun ñu ngi ko def ba jamono di ñëw kenn bëgg ko soppi. Sëñ bi ne ko ni nga ma laaj sama borom ab diir, mu ne ko man mi ko def sax mënatuma ko dindi. Te defe naa sëñ Baara mi nettali nañ sëñ Baara Xureja maamam lu ko sëñ Tuubaa waxoon ba mu ko tuddee, joxe turam ñu tudd ko, lu sëñ bi waxoon keroog ba ma la tuddee Def naa ci yow loo xam ne bu ma la yónnee woon nga gàntal sax mënatut a yàqu. Loolu mooy sëñ Tuubaa da du sañc di tuxu rek di taal di ñiis. Moom sëñ bi da du loolu. Mooy sëñ bi lu mu la jox da caa amul soxla, da la koy bàyyee. Daa bokkut ak ku la jox dara di ci teg sa bët. Fi ne léegi-léegi nit jàppale la ba nga avancé, lu ñuy jëkk wax mooy sa waaye gis nga fi ne bi mu yorul dara maa ko doon taxaw. Fii la nekkoon sëñ bi di ubbi sama buntu bi ak di ma santu, mais gis nga ko léegi dafa bew. Da ngaa war ne alhamdulilah, sant Yàlla ca na mel. Bët bu set nit wax la ko. Fi ne ba léegi nit ñi fi ne maa ngi koy wax sëñ Daaru mi, ma ne ko nit ñi ni ñu xorom, am na ku ma ko mas a wax benn bés, ñëw fekk nit ñi di la nuyu, mu taxaw ni di la xool, nit ñi nuyoo, mu di la xool, ab meer la, sama yaay ju ndaw la. Nit ñi di ma nuyu, xam naa nuyu bi xaw a soge ci moom, mu toog di ma xool, di xool ba yàgg mu ñëw nuyu ma, ne ma: "Yow mii de mas naa laa boot nga yëy sama ceenu koor bul ceeni bul yi." Dégg li ma wax ci biir nii, ceeni bul yi. Waaw, ma ne ko ah, ba naa la jëndal ak ceen, amul solo. Ah, xanaa mënoon naa wax leneen kay, mënoon na ma waaw góor ak sa yaay jàmbaar lim daj sa kër baay, loolu ñu bari moom lañ may wax, nga wax ma loolu, waaye waxatoo ma loolu naan ma bi nga doonee gone boot naa la nga yëy sama ceenu or goo xam ne bul bi yaa ko yëy, loolu la ma ne ko naa la jëndal ak ceen. Ah, alors ma ne ko naa la jëndal, am solo. Ah, loolu la gis di xaj ne loolu la nit ñi mel fi ne. Yàlla xam na ne ab sëriñ day génn nii, nit ñi daw di nuyoo, am ko taxaw ne ci code bi kee ko mu gaa yi nuyu, nga ne sëñ ah, ma ne saa yi jëral lu ma nuyoo. Ah, pourtant du la jaral nuyoo, mais am na looy rang loo xam ne wax naa ko ba tey, nee naa bari na ndaw ñu nanguwut a topp sëriñ, pourtant ndaw sa ni topp moo gën a metti. Bàyyi ba day bañ mu génn, ngay taxaw ci buntu kër ba di wali saka siicoo, boo yónnee vocal képp tuntu doo nelaw. Te Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne baagante gi ngeen di baagante sama kër gii di taxawoon moo dox seen diggante taxawaayu ëllëg ba. Dox ci kërub sëriñ lan la am ci njariñ? Kon ndaw ñi loolu nañ ko bàyyi xel bu baax te am ca pas-pas te xam ne adduna amul solo. Suñ digganteeg sëñ Tuubaa bu ci dara dox. Wax ji, wax ji, wax ji mooy sëñ bee baax rek, sëñ bee baax rek lañu war a dégg. Wallahi alazim, sëñ bee baax mooy li ñuy jariñ tey, mooy li ñuy jariñ ëllëg. Sëñ Bay Jaxate nee na alhamdulillahi, nun am nañ sëriñ bu nu doy, bu ñuy fegal lépp lëf loo xam ne bëggunu ko. Moo sedd ab xol te dal am xel te buuri gëtit te doy sëriñ sépp ak yéefari kenn yebu ko. Sëñ Tuubaa mii nu am nañ ko jàpp. Cheikh Amadou Fadal nee na woon sëñ Tuubaa mii ñu am ñun dong kom dañ naan ko nikk nag, na ko nankutum, na ko katiw, na ko tarawlis, bañ a pas, bañ a doon faux murit wala murit événement wala niveau murit yoo xam ne ci këlkin nga koy teg ab xalaat. Sëriñ pas-pas la. Sëriñ bu la ca bëgg a woo sax lànkal. Sëñ bi baax rek la am. Sëñ bu la bëgg a woo ci woyefal sa pas-pas, jàppale non, ah, yëf yi léegi-léeg nga dégg koo xam ne Yàlla xam ne léegi-léeg da ngay dégg sëñ boo xam loolu lay wax, man ci réew mi laa bokk te maa ngi dugg ci circuit. Léegi-léeg nga bëgg ab sëñ nuyu sëñ bëgg a toog ci suuf, ah non, yii de sa waay gaa yoo ko fi indi rek, ah garaaw, toogal ci kaw, mi ngi lay rey, lànkal. Barki démb dégg naa ko wax la, ah non, yii de affaire yi addiye yi sax xam naa dafay mujj jóge nanga te moom baayam maamam comme am addiye la ba noppi lu mu gis mus dara rek ci adduna. Yow wóolu adduna juy jeex, bañ a wóolu sëñ Tuubaa muy sax. Barakati waasiatun wa baaqiya baqaau mulku di hibati safiya. Taabat xayaati bi nabiyil muntaqa wan qaddali wan xaadali ma waddahu daw tuqa. Sëñ Tuubaa nee na sama barke day laggi. Bu nu dara yokkatloo, bu nu dara delloo ginnaaw. Pas-pas buy jariñ nit mooy góorgóorlu. Nit ki wut adduna képp, adduna jaral ko nag yeewu njël góorgóorlu. Am na ñoo xam ne mën naa am ñaar rakkay fajar mosuñu ko julli, waaye teewul bu leen adduna yitteewoo ñu bàyyi luñ jàpp da wuti adduna. Sunu taalibe gii buñ ko booleeg dara nañ wut adduna, ndax adduna ku fi nekk wut adduna, waaye nag adduna baaxul. Sëñ Bay Jaxate nee na ndaw lu mu wéetal def ko lu baaxul, bul génn nëbbul. Adduna day wéy, seb dund day wéy, yow it da ngay xëy, da ngay wéy, bàyyi lu xëy neen. Tegaat ca feneen ne nañ génne adduna suñ xol foofu sëriñ bi dëkkoo. Adduna day silmaxaalub xol ba muy palam. Loo bëgg-bëgg adduna it bu mu yàq sa pas-pas. Te man gis naa ñooñ bu ñuy wut adduna, buñ ko amagul danañ toog ci suuf, danañ raam, danañ nangam, buñ ko amee nan nongu ci kaw. Damaa xamul nag loolu luñ mayee la, xamul lu mu xew. Ba ci yii di xew ci réseaux sociaux yi nii, saaga yi, mas naa ko bu yàggu rek dem naa ci ministre Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur, dem di 17 heures ba 19 heures nangam maa ngi bureau. Ma ne ko li ma fa dama am ay question yoo lay laaj, citoyen la, ci réew mi laa bokk. Saaga yii nit ñi jël suñu kilifa yi di leen taf di saaga, day lu mënta faju wala loolu day lu ñu légaliser wala ku ko def lu ci pexe? Man di la ko laaj si ndax bugguma cay duggee ak erreur may laaj.
Mu ne ma loolu ñin koy def ñoo mën a porte plainte. Daal na ma fii may waxee yow actuellement am na ñoo xam ne ñu ngi leen di jàppi, waaye intervention yi ñëw na. Ma ne ko dañoo war a def ku xoos kilifa ak jàmboor ñu fudd sa ndigg. Gis nga yi ñuy défendre ci réew mi yëpp am na lu ko gën a danger. Jàmm jin bëgg pour mu am nan ñu sengeel suñ ñii ñu Yàlla jox. Gis nga ki yaakaar Maam Cerno, loo mën a wax te tuddoo Maam Cerno faalewu la. Ki man ki yaakaar sëñ Malle, loo mën a wax te tuddoo sëñ Malle faalewul. Ki yaakaar sëñ Mbàkke Faa Jama, loo wax te tudd sëñ Mbàkke Faa Jama. Loolu la sëñ Tuubaa boole ku ne ndab li nga sukk sëñ Tuubaa da la koo duunalal ba mu doy la sëkk ci neex ak regg. Koo gotti kilifaam nag, kilifa goo fa bëgg a teg mu bot mu gotti ko. Te loolu lañ xewal. Saagay sëriñ, waxi sëriñ lu ñaaw, ndaw ñi di xaroo ko. Léegi lu jóg ñu caaxaane ko. Pourtant nit ma man boo ma saagaa man mën naa laa baal garawut. Man Gana Messere, pourtant saaga wi nga may saaga ndey wala baay dama ciy kontaan ndax damay xam ne sëñ Tuubaa tax. Waaye léegi jaral nga ma génne cartouche boo tuddee sama sëriñ. Pas-pas yi kenn du ko foyee. Nañ ci alerte nit ñi ñu bàyyi loolu, bàyyi sëriñ si. Sëriñ si ay jàmbaar lañu. Li sëriñ si def ci àdduna, ci réew mi, politiciens yi defuñu. Sañ ci dëkk, yor fa mbooloo, di leen yar, di leen jàngal. Mais ñaata sëriñ ñooy jàngal ay donga yoo xam ne seeni baay bala ñu faa jaar doom ja daa wàcc, saaku ceeb dafa ñëw, dara du ñooy faj, ñooy wodd, ñooy dundal, ñooy taxawu ci biir àll bi. Ñaata dëkk nga mën a tudd ci biir réew mi loo xam ne sëriñ si ñoo ko gor, sañ ci fay nit, defar ay daara, di leen tàggat? Kooka bu dee joué la ci luy tax réew mi jëm ci kanam, kenn jotu sëriñ si. Ba ca topp mooy kenn ku ne bunt ba nga bokk, bu ne la bul wax doo wax, bu ne la bul dem bul dem. Kon sëriñ si la ñuy war a teg ca seen place, Yàllaa ko def. Du ñoom luñ def de, lu Yàlla def la. Lu Yàlla def nag, loo ko bañ bañ asal dana am. Bu adduna tax ñu bëgg a boole ñaari pouvoir yi, temporel spirituel, ñoo daan ànd de. Waaye ci gan ànd mooy ab taalibe doonub taalibe, kuy wut adduna di wut adduna, ab sëriñ doonub sëriñ. Waaye benn sëriñ ngay mere laa faale ci ñëpp. Wax naa ko démb, ma ne léegi-léeg nga dégg ko ne Mbàkke Mbàkke yi ak a mën a tooñ. Moo ne ana ñuy jiite jàkka ya, ana ñuy jiite jumaa ya, ana ñay waare, ana ña seeni baay bàyyee woon ca àll ba di liggéey, di yar aw nit, doyloo seen ngor. Kon waxal kala def, tuddalu turam directement te bañ cee baase wala ñu seen yoon nekkut. Tey ku wut dara da ngay fekk la fa nekk nga am acceptation ci fonk lépp. Yàlla nañu Yàlla defal ndimbal, defal nu tawfiq, dajale noo ngërëmul Serigne Touba. Noo ngi jéggulu ci waxtaan wi, lu ci dëng mu sante ko, ñu tuub ko, kilifa yi jéggal nu ko. Xaj na jataay bi sax xaw naa yàgg. Serigne Cheikh, noo ngi tuub bu baax a baax li ci nekk ci ay njuumte, bu sëriñ bi ñëwee man koo joyanti. Xaj na yitte it daje na ci sunu kaw ba waxtaan wi niñ ko bëggoon a waajale des na ci lu bari. Yàlla xam na ne fan yii yëpp ñu ngi ci àll bi. Léegi laa ñëw Tuubaa nii rek. Yàlla xam na ne waaj na maa ngi jëm si waat fii, te ñoo ngi jëm ci yeneen i béréb. Te loolu dama koy wax ne loolu doy na nun ñi rek mën nañ ci natt. Xam nga ki toog génnut xamul lan mooy yëf yi. Benn waaye dama ñuy waxtaan maa ngi moom, mu ne ma noo yéen Europe gars yi dañoo war a dem toj Europe toj. Ma ne ko bala ñoo toj Europe ñu dugg àllu Saloum bi fii. Xam naa fi ñoo xam ne xamuñu sëñ bi fii ci àll bi bu ne lay dugg dëkk yoo xam am na dëkk boo xam ne ba ma fay dem Dakar laa départ 11 heures, 23 heures laa fa yegg. Dëkki àll yaa ngi fii. Am na koo xam ne mas na ma cee laaj sëñ Tuubaa fu ñu ko denc. Xam nga koy xamul loolu. Sëñ Tuubaa fu ñu ko denc, sëñ Mbàkke Bawol. Kon mi ngi noonu, gis nga kon waaw, ñooñu ay chrétien la. Waaye dama ne damaa am ñoo xam ne umpule gi mooy gisuñu lu leen de. Loolu lu ko gën a yéeme mooy am na ñu ci nekkoon ba noppi ñeneen di sa kàccoor daw yee leen tabal leen feneen, du jeex. Gis naa ñoo xam ne sëñ Tuubaa lañ yaakaaroon, daw yee nañ leen, bàyyi nañ ko teggi suuf ne ci leneen, du jeex. Boo génnee fii rek gis loolu. Xam ab chrétien moom ki fi bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fi bàyyee sëñ Tuubaa, loolu du ñu concerné. Rasulullah gën a fort. Man shakka fi taqdimi fa jahilun wa zahilun wa ghafilun.
Ku fi bàyyi yonent bi kay, Sëñ Tuubaa sax bëggul nga di ko bëgg, mais da ngay nekk ab jullit baa nga nekkoon ab murit fii ci àll bi. Xam naa ci ñoo xam ne ay seex yi diw lañu woon, seex yi diw lañu woon, bàyyi nañ yëf yi du jeex. Depuis man nga ne du ma ne sax, man na maa wax weer wi gën a jege rek, amul benn guddi bu ma ci nekk sama kër 2 heures de lu gën a néew, ñaari dëkk, ñetti dëkk, ñeenti dëkk ci àll bi. Lu ne ngay affrontement, lu ne ngay jàkkaar loolu. Barki dem maa ngi ciy wax ak sëñ Mamor, sëñ Mamor Amdi ci Rawdu Rayahin keroog bi ñu bindee seen téere réew mi sax, loolu koy leer na. Barki démb téere bi ñu doon fee, téere bi ñu bind ci Rawdu Rayahin, lu ko waral teew naa fa, Yàlla bokk na ci, bokk naa ci ña fa jël kàddu. Téere ba jëkk ñu tudde ko Mboorum Sénégal, 80 njuumteeg nangam nga ci, ñu gàcc ko ci sëñ bi. Subuhaat yi am ak axtaa yi lan la? Am nañu bind ci réew mi, jàng ba nopp bind seeni tees, lañ leen wax sëñ Tuubaa yoonu murit mi ngi ko sose Mbàkke, mi ngi ko sose Daaru Salaam. Wax ne yoonu murit am na yoon, du yoonu topp Yàlla, waaye yoonu topp sa sëriñ la, bañ a jëfe ndigal Yàlla yi. Am ñu bind ay téere wax ne yoonu murit amuñuy jumaa ngir dajji tasawuf. Loolu sori na, ana taqdisul asxaas, ku ko bind bokkul ci yoon wi, bokkul ci nit ñi, maamam na fi mu dajji tasawuf, dajji ñun tasawuf. Liggéey bi du werante ci sunu biir ak xuloo, xeex bi mi ngi daay gaa ngi takk, pas-pas yaa ngi fi de. Gis nga yoon wi, bët bu set ku juddu jébbul. Wax na, maa ngi tooñ sëñ Maam Mor mi léegi, ma ne ko dañoo waroon def ku juddooti ñu bàyyi ba nga xàmmee nga door a jébbul. Waaw, dañoo war a nekk ba nga xàmmee ñu xamal la lan moo di taalibe, ndax da ngay juddu tey rek ñu ne tudde naa la ko, jébbal naa la ko. Loolu mooy topp démb ga. Waaye ndax des na la jàngalaat lan mooy yoon? Boo génnee dajeeg benn waay fii mu ñëw di la jaay chaque yoonu murit, ku leen war a jaay diine? 1927 jenn jumaa la fi sëñ Tuubaa bàyyi. Ñaata jumaa moo am Tuubaa? 160 jumaa mat na. Ku gën a néew ay at ci yoonu Serigne Touba, boo demee am na daara, ay kan di mokkale ci këram. Kon li ñuy rongat ci biir yoon wi lay wax, li ñuy rongat. Demal ñiy génn ci bitim réew yëpp xam nañ ci, xam nañ ci lu ba loolu sax dudu loolu. Léegi léegi nga gis ko ne dajj ci ab laayifam, ñëpp di ko jàkkaarloo, mu ne murit laa woon, diw laa yaakaaroon, dañoo ne ciy taxe maa ci génn. Wala keneen am noonu mën a noonu sëñ Tuubaa, mais waxuma li Paul Marty bind, waaye téere boobu ñu doon tontu Rawane Mbay mi ngi fi di dund, ci la bokk. Téere bii ñu bind Rawdu Rayaahiin bind ko subahaat yi, mi ngi ci réew mi ne fang ne fi ñëpp di ko gis, te teewul mu jël ay baat yu jaaduwul teg ko ci kaw sëñ Tuubaa. Xeex bi du ñun, dafa am ay taxadiyaat, am ay inxilaafaat yi taxadiyaat nekk daaxiliya, xaarijiya. Moo tax pas-pas di su ko saggane, di su ko foyee. Wax naa ko sëñ Ahmadou Rafahi, vidéo yi nit ñi gis nañ ko, ma woo ko, ne ko Mbàkkee, nit ñi dañ lay jëbuli seeg say bokk, sa bàyyi sëñ Fallu garaam bu moo ma gënal koy jiite ca mag barke Xaadimu Rasul, foofu laa ne. Sa garaam bu bàyyi sëñ Fallu moo ma gënal ñooña, ndax pas-pas la. Noonu laa ko waxee direct, def Rafah TV mi, yaakaar naa jël nañ vidéo bi sax, sama kër laa ko def, fekk ba ko woo wax ko ma ne ko ndax damaa gis ne da nga naan nangam, ñu jël say wax dagg waxi sa mbokk wala keneen monte ko, te ba ngay wax sax xamoo ko. Te man de wax dëgg Yàlla fonkewuma sëñ Ahmadou Rafahi, sëñ Ahmadou Rafahi imam wala sëñ Ahmadou Rafahi borom xam, sëñ Ahmadou Rafahi doomi sëñ Fallu laa fonk man, sëñ Cheikh Awa Balla doomi sëñ Fallu laa fonk man, sëñ Baara sëtub borom saam laa fonk, pas diw borom xam-xam. Inna naasa isa taallamu al ilma wa taraku al amal taxaababu bil alsinati wa tabaaxadu fil xulubi. Yonent bi ko waxoon, buñ jàngee ba noppi jëfewuñ ko, li muy jur bëggante ci ay làmmiñ, bañante ci xol. Koo gis tàpp ko sama waaye nga jàmbaar nga, waaw góor, wala wone ginnaaw nga ŋaññi ko. Démb fii ci Mbakke, ci Dakar, sëñ Modou Kiimaan mu Cheikh Abdoulaye borom dër bi daa ñëw toog, sëñ Mourtada moom sëñ Abdoulaye ñëw. Xoolal ni sëñ Mourtada weexee ak bi jaaw. Man damaa jàppoon ne moo ko mag. Bi muy dugg ci baas bi mi ngi patam patami, ndeke day lambu addiye boole koog mbaxana mi ak si jataay ba doomam ma ko woote mu fees del, mu bank ay tànkam, ni mu toogee mënu ma ko man gan. Loolu mooy image bi ñuy arrangé nun. Yoonu toppante la, yoonu ndigal la, yoonu jëfante la, yoonu fexe ba xar suñu bakkan ci Serigne Touba. Suñu mag ña dañoo bëggoon a dee ngir sëñ bi, deewuñu de, waaye am nañ li ñuy wut. Te war ma wallahi azim, sëñ Touba defu fi lu jar suus gëliñ ak njabootam. Ku ne sëñ Touba lebal na la ci sa biir loo xam ne mënoo koo fay, say bokk mënuñu koo fay. Bu fi bàyyi woon ëkkit, dañoo war di jël parfum di ko ci sotti, lu ko wër ñu di ko waggar, di ko fonk, rawatina bi mu fi bàyyee jëm ñu naan damaa ne ñu ne nangam. Barki démb sëñ Mountakha def na déclaration, nga gis ñu génn yor seen vidéo naan fan yi yëpp damaa jàppoon ba waxuma ci déclaration sëñ Mountakha.
Mooy yow loo yow doo moom Touba, doo doon chef du village, loo fi yàgg yàgg ñu des fi maag yow doo ko moom. Ah, maa ngi leen di jéggul, bal leen maq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Gana wax na dëgg, ñun ñii di géwal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Loolee nekk ay kàddu yi ki nga xam ne mooy Serigne Gana Messere Maxtaar, ku ne ràññee ko ci li nga xam ne mooy waxtaanu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Dégg ngeen thème bu am solo mi nga xam ne moom la indi, daal di dugg ci li nga xam ne mooy ak murit ak taalibe, def ci waxtaan wu am solo. Tey jàpp naa ne képp koo xam ne dégg nga ko, daal di nga dégg wax dëgg fa Yàlla ni nga xam ne noonu la ab taalibe war a toppee ab sëriñam, waaye li nga xam ne mooy tendance tey ci ñi nga xam ne ñooy mbokki taalibe yi jëmee ko ci ñenn ci seen sëriñ. Loolee daal di ci def waxtaan bu am solo, daal di ci yee ñi nga xam ne ñooy mbokki murit yi. Kon mbokk yi, loolee bokk ci li nga xam ne mooy màggalu Serigne Malle Seck fii nga xam ne mooy diwaanu bu Taïba Cekkeen. Lépp nag daal di dugg ci li nga xam ne mooy cérémonie officielle bi. Xam naa gannaaw loolee dañuy tataan xam naa kàddu yi Serigne Cheikh Seck, ñu gën koo xam ci Cheikh Seck PDS. Lépp daal di bokk ci li nga xam ne mooy liggéey bi. Gannaaw loolee ñu daal di wéyal li nga xam ne mooy sunu liggéey ci li nga xam ne mooy màggalu Serigne Malle Seck fii ci diwaanu bu Taïba Cekkeen.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.